Nit ñëpp moom te ne moo lii vidéo bi moo nekk suñu base ñun, base bi ñuy tàmbalee waxtaan bi, vidéo bi lay doon à chaque fois nit ñi xam ne lii moo nekk suñu delluwaay. Yéen ñëpp ngeen gisoo ko sa bopp.
Rasul mu doon koo xam ne daa weesu lii ba tey, mu doon koo xam ne jottali rek ko war. Rasul di ndawul Yàlla loola, di jottalikatub Yàlla loola. Ku dellu ci Alquran ci barab yu du jeex ëpp wala di dem sax fa, da nga fa fekk suñ borom di xam la ne ndaw yi dara waru leen lu dul jottali ba ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam.
Ok, Oustaz Aba, ñu ngi lay nuyu bu baax. Léegi Mbacke Sakho, dajjal bi dégg nga ko, moom mu tax wax ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, l'islam dara dara waru ko ci. Ab simple lantinoor la ba nga gis ko mu génne ab lantinoor teg ko noonu, di wane ne maanaam moom daal waru cee leeral, waru cee def dara, waru cee lijjanti. Li ko war mooy comme lantinoor du téye bi moom, bu ñëwee rek na bàyyi mu seen. Loolu la ci jëriñ. Waru ci indi xalaatam, waru ci indi accordam, dara waru ko ci. Léegi ñu gis Mbacke Sakho muy julli, mais li gën a doy waar mooy buy rukkoo day jàpp, da koy jàpp. Léegi ñun bëgg nañ nga ñëw ci ndax Alxuraan wax na ni boo dee rukkoo da nga war jàpp genou, mooy benn. Ba ca desaat, ñu gis ko moom buy sujjóot day jël ñaari loxoom teg ko, jël maanaam ay genoom teg ci suuf, jëwam ak bakkanam teg ci suuf. Léegi ñu bëgg nga leer ñu ndax bu ñu waxee rukkoo ci luxatul arabiya loolu lay tekki, ndax Alxuraan noonu la ko indi tamit, wala Mbacke Sakho li mu wax ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lantinoor googu moom la. Waaye kon moo amul droit leeral dara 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 ci diine ji, ndax Mbacke Sakho moom moo ngi leeral wala lépp lu ñu def ci Alxuraan la ci dellu. Kon Oustaz Aba, bismillah, ñu ngi lay ñaan génn ci ay leeral. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyuwaat mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci panel bi yëpp, dina ko nuyu. Alhamdulilah bi nga xam ne ñu ngi soog a yegsi ak sëñ Mbacke Diatta moomu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Cheikh Moustapha, di nuyu ñu ci panel bi yëpp. Question bi am na solo. Dañuy commencé rek lantinoor boobu mu indi, mu ne wama ala rasuli illa al balaaxul mubin, mu ne jottali kese mooy. Kon jàpp ne mooy jàng aay yi. Loolu ñàkk dégg langue arabe la nag. Mubin naat la, mubin naat la, mooy yonent bi dafa war a jottali jottali bu leer. Waxul yonent bi daa war a jottali lu leer. Moo tax moom toujours bu waxee rek faayu ñàkk jàngam feeñ. Yàlla waxul yonent bi day jottali lu leer, waaye yonent bi day jottali jottali bi mu war a leer. Yonent bi daa war a leeral. Moo tax toujours day jàng day lay aay boo xam ne aay boobu moo koy daaneel moom man ni moom jàngul. Ñu ñëw ci question bi Moustapha wax, mooy tey ñu ñëw ci rukkoo ak sujjóot ak seeni sëlmal yu reelu yooyu. Léegi moom day rukkoo, sëgg, jàpp oomam, jël ñaari loxoom yi teg ko ci bëtu oomam yi téye. Est-ce que loolu mooy tekki rukkoo? Loolu ci sunna la ko jàngee, mais du loolu mooy tekki rukkoo. Rukkoo day tekki al inhinaa, mooy lonkulu, mooy incliné wu rek, xaw a dëng. Tey nit bu doon ñi chinois yi di nuyoo seen chef yi nga xam ne xaw a dëng tuuti, loolu rukkoo la. Rukkoo day tekki ta mooy dëngal sa bopp nii rek, day tekki rukkoo. Rukkoo day tekki alxudu, buy toroxlu. Rukkoo day tekki daanu ba yegg suuf. Lépp dañ la wan ci firnde ci Alquraanu karim. Yàlla wax ni warka'u ma'a raki'in, dee leen rukkoo ànd ak gaa yi rukkoo. Fu muy tekki foofu muy julli, dee leen julli ànd ak julli mbooloo ma. Boo demee suratul Baqara aya 43, ya rukkoo dafay tekki yegg suuf fekk tey oom bi Yàlla di wax Daawuda wax xarra raaki an, Daawuda yegg suuf daal di toroxlul Yàlla, muy sujjóot ya sujjóot xarra raaki an. Te rukkoo la wax, dafa fu yegg suuf la, ndax xarra foo ko déggee mooy yegg na suuf. Ma nga sootu Saad aaya 24. Yàlla wax ne wa iza xiila lahum irka'u la yarka'un. Ñoom yéeféer yi, suñu leen waxee toroxlu leen Yàlla, jaamu leen Yàlla, duñ nangoo jaamu Yàlla. Kon rukkoo foofu mi ngi tekki jaamu Yàlla. Kon rukkoo amul fenn fu rukkoo di tiree sëgg, téye say oom, teg say loxo fii ni mooy rukkoo. Déedéet. Liñ ko war laaj mooy moom mi muy jàngal taalibeem yi rukkoo boobu la, fan la ko jëlee ci alxuraanu karim ak fan la jëlee ni rukkoo loolu lay tekki. Loolu ki ñu ko jàngal mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ci ñëw. Kon formule rukkoo boobule dafa war a leeral ni ci alxuraan Yàlla kat moo ne bu ñuy julli nañ def formule bii, waaye rukkoo tekki na ci alxuraan lu baree bare bare. Léegi kan moo ko wax ni formule bii moom muy def ci julli boobu la ci Yàlla nam ci rukkoo bi muy wax? Loolu foog nga am dalil bu wóor ci même téere bi, ak fan la ko alxuraan jàngale ba ilaa yawmil xiyaama. Du moom, du ñi nga xam ne ay taalibeem la ñoo gëm même pas-pas bi illa preuve boobu ci alxuraanu karim. Kon Yàlla bu indee rukkoo ci alxuraan, firee ko mu tekki baat yu baree bare, léegi yow ba nga ca tànn ni bii la, fan la Yàlla waxee ne boobu la wax nañ ko def julli? Fan? Ana sa dalil? Rukkoo ñëw na tekki julli entier. Rukkoo ñëw na tekki sujjóot, rot yegg suuf sujjóot. Rukkoo ñëw na tekki toroxlul borom bi subhanahu wa taala. Lépp tekki rukkoo. Rukkoo day firi inxinaa u, mooy incliné wu. Léegi Yàlla bu nee ngeen rukkoo ci julli, léegi ban rukkoo la Yàlla wax? Est-ce que Yàlla fa leeral ne rukkoo bi nga xam ne sëgg la, teg say loxo su oom, wala déet? Léegi moom bu ñu tànnee boobu, kan moo ko sant? Te rukkoo tekki lu baree bari. Kon benn question la bu ñu koy laaj moom pour wan leen léegi waa ji dafa jiw alxuraan, day dem tibb ci sunna ñëw jox leen, xas sunna ni leen xas leen sunna, fekk la mu jël sunna la ko jël. Nañ ko leeral incha Allah. Léegi nag bu sëggee rukkoo jàpp ay oom moom, da ngay dégg muy wax subhaana rabbiyal azim. Fan la ko jëlee ci sunna? Nañ ko leeral incha Allah. Pour yéen ñi muy nax lañ bëgg a dimbali pour ngeen dellu seen xel, nga xam ne waaye daf leen di fowee. Ay yi mu wax yëpp, dem leen ngeen xool ndax Yàlla wax na fa julli, wax na fa ngeen def ko ci julli. Boo leen ko defee rek mooy kon yéen a jàngal Yàlla ñuy jullee, mais Yàlla wax leen ñuy jullee. Bismillah. Léegi fan la jëlee ni da nga war a sàbbal Yàlla, wax subhaana rabbiyal azim? Dem leen ci sootul Waaqia, aaya 70 ba 75. Aaya bi Yàlla wax ni: afara aytumu naara allati tuuruuna, xanaa gisu leen safara bii ngeen di taal? Antum ansatum sajarataha, ndax yéen yéen a saxal garab ba, am nahnul munsiun, wala man Yàlla maa ko saxal? Yàlla ma nahnu jaalnaaha tazkiratan wa mataan lil muxawwin. Man Yàlla maa ko def safara soosu muy waar, mooy doomu aadama bu xoolee safara si tàkk, natt peese bi ko Yàlla wax yomal xiyaam, mu xam ni kon bee moo gën a tax te bii mënu koo muñ, mu mën cee waaro. Waaye nag muy xéewal ngir ñi nga xam ne tukkikat lañu wala ñi nga xam ne tukkiwuñu sax, ñoom ñu mën cee jëfandikoo. Yàlla ni kon fa sabbih bismi rabbikal azim, kon màggalal sa turu borom bi nga xam ni mooy ki màgg, sellal ko. Yàlla mee defal loolu, Yàlla mi nga xam ni moo mën lii, kon sellalal buur boobule. Lan la si Yàlla teg? Fala uqsimu bi mawaqi nujum, maa ngi giñ ci placement bidéew yi. Léegi aaya bii dégg nga fa julli, aaya bii dégg nga fa rukkoo, aaya bii dégg nga wax ko boo rukkoowee, foo ko dégg? Kon bu nee lii lay jël pour wax ko ci palaasu boo rukkowee, léegi fan la ko Yàlla santee loolu? Fan la ko Yàlla santee loolu? Te wala taxfu ma laysa laka bihi ilmu la Yàlla wax, bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam, mooy Yàlla waxu la ko. Kon dañ la indil fan la ko jëlee incha Allah, pour ngeen mën a yeewu xam ni sunna bi muy xas chaque jour ci lay tibbee. Bu ci tibbul def dara. Ku demul ci sunna, wa rabbul kaaba, benn mouvement doo ko def, ndax doo xam noo koy defee. Léegi nag nee na fan la sukkandiku ba daliloo ni ci rukkoo lañu war a sàbbal Yàlla? Mu ne aaya bi nekk ci sootu Saad, aaya 24 bi Yàllay wax yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, bi nga xamee ni ñaari sàmm ya dugg nañ ci palem ba te tàgguñu ko. Mu jékki-jékki gis ñu dara taxaw ci kanamam ba Daawuda tiit. Ñu ne ko bul tiit, ñun ñaar la ñu am problème, bëgg ñu atte ñu. Bi leen Daawuda atte ba pare, lan la Yàlla wax foofu?
Wa zanna Daawudu annama fatannaahu fastaxfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaab. Bi Daawuda njortee ni lii am nii Yàllaa ko nattu ngir ay mbir, Daawuda dafa jéggalu Yàlla, wa xarra raaki'an, mu rot dal di sujjoot toroxlul Borom subhaanahu wa taala, wa anaaba. Léegi mu ne wa xarra raaki'an, dafa rot rukoo. Léegi dèjà ñàkk jàng arab moo tax mu dégg raaki an foofu rek mu yaakaar rukoo la. Pour moom foo déggee raaki an rek rukoo lay tekki. Arab fu mu waxee xarra mooy waa ji yegg na suuf. Kon foofu mootul nekk te ay oom, c'est impossible. Loolu arab man ngeen ne waa ji du question xas wala leen jàngul. Kon wa xarra raaki an mooy Daawuda dafa rot daal di sujjootal Borom bi subhaanahu wa taala, mu ne wa anaaba, mu dellu ci Borom bi. Léegi nag ngeen ne fan la wa dana wax ni kon sujjoot dañu fa war a sabbal Yàlla, mooy fastaxfara rabbahu, nee na Daawuda dafa jéggalu Yàlla, wa xarra raaki'an mooy Daawuda rot rukoo. Léegi xoolal erreur yi am foofu le. Bi ci njëkk mooy fa mu nattee julli ci rukoo, kam ko nattee kooku julliwul, mooy Daawuda julliwul. Kon nooy nattee julli ci ko julliwut? Muy benn. Ndax Yàlla dafa tële jàngale Alxuraan julli mu leer comme ni nga koy waxee moom ni nga koy waxee laaj ci musique ak yooyu. Ci musique yi dañ koy laaj ndax Yàlla dafa tële jël benn saar spécial jàngale julli ñu julli mu jeex. Bal Yàlla yi day jël julli tas ko ci Mariam, ci Daawuda, ci Suleymaan, ci Ibrahima, ci Haruna, nekk indi faraatu pour dajal bu julli. Xam nga lii yépp suñu Borom la, yépp jullit ñi la, yépp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Daawuda bi nga nattee, Daawuda julliwul, ay ñaari ñëwoon moo leen atte. Bi mbir ma amee ba pare, mu njort Yàlla koo natt, mu rot dal di jéggalu Yàlla, dal di toroxlu Borom bi subhaanahu wa taala, sujjoot. Kon Daawuda julliwut. Kon kenn du nattee julli ci ko julliwul. Muy benn fo muy fowee gaay yi. Deuxième fo bi mooy Daawuda istixfaar la, fastaxfara. Kon istixfaar mooy kuy tuub wala kuy yeeslu tuub. Waaye aaya bii nga layee ci sootul Waaqia tasbix la, fa sabbih. Kon Daawuda dafa istixfaar, yow nga def tasbix, bokkul. Istixfaar mooy kuy tuub, tasbix mooy kuy màggal Borom bi subhaanahu wa taala. Kon mu fekkoon aaya bi nga sukkandiku sax, moom aaya bi da nga juyóog mu pare na aaya bi istixfaar la def, yow da ngaa tasbix, da nga ne subhaana rabbil azim. Pour wan leen rek, wallahi al azim, ni Mbàkke Saaxo di fowee ñi nga xam ni ñoo fas yéene pour mu fowee leen, ñu tuddee ko jaamu Yàlla. Mu wóor leen lii ko ci dee, wallahi da nga dee ci wedd Yàlla. Benn mooy Daawuda istixfaar la def, Mbàkke Saaxo ñoo def tasbix, kon bokkul. Jéggalu yoo ko sabal, kon jóge nga aay benn. Mooy fekkoon aay bi la lay tekki, kon Daawuda jéggaloo moo jiitu rukoom. Fastaxfara rabbahu wa xarra raakan, daa jéggalu kon mu soogoy rot, kon fekk rukoo la mu soogoy rukoo, fekk rukoo la. Yow da ngaa rukoo pare soogoy sabal. Xoolal aay bi ma lay rek, aay bi moo ko njëkk a daan. Yow kii dafa jéggalu Yàlla soogoy rot, bu fekkee rukoo la ci misaal mu rukoo, kon jéggalu bay jiitu. Yow nga rukoo pare sàbbal, mooy yow moom daa jéggalu soo koy fekkee dafa rukoo soo koy rukoo, yow nga rukoo pare sàbbal, mooy yëpp da ngaa wuuteeg moom. Beneen bi mooy wa xarra raaki an. Ñu jàng arab laaj leen, wala ngeen dem ci Alxuraanu karim ngeen xool baatu xarra yëpp, ngeen xool fépp Yàlla waxee xarra rek mooy yegg na suuf. Kon foofu mënut a nekk rukkoo te ay om. Déjà loolu ñàkk jàng la. Mooy amoo layu rukkoo bi, amoo layu sabbal ci rukkoo, nga daal di xool tappalaatu rek, xool leen lu xaw a nduroog moom rek ngay day la ma ngi. Te pourtant ñi nga xam ni ñi ngi koy topp vérifié nañu, gis ñu fa loolu. Dem leen ci sootu Saad aaya 24 ngeen xool, ngeen dem ci sootul Waaqia aaya 70 ba 75 ngeen xool ndax Yàlla wax na fa julli, Yàlla wax na wax ko ci julli, ndax Yàlla wax na boo du koyee nga wax ko. Déedéet. Ñaar, benn, ñaar, Daawuda istixfaar la def, sabalul Yàlla. Ñett, Daawuda rukkoo darot yegg suuf. Kon dèjà lépp da nga wuuteeg moom. Kon wax dëgg Yàlla, yeewu leen balaa moo trop tard. Nga xam ne waa ji def leen di fowe, waaye jaamu leen Yàlla. Léegi nag fan la jëlee rukkoo Façon bi, xoolal bu baax a baax fan la jëlee sàbbal Yàlla ci boo rukoowee. Ñu indi leen firnde ba wan ne waa ji day sàccee ci xadiis yonent bi salama, Buxaari ak Muslim ak ñoom Nasaa'i ak ñoom Tirmisi ak Ibn Maaja yooyu muy xas, fa lay jëlee ba pare indi jox leen, nax leen ci benn aaya boo xam ne tekkiwul loolu. Baat baa nga fa, baat bi xam nga baatu fa sabbih bismi rabbikal azim mi ngi sa Alxuraanu karim, mais ni mu fa nekkee noonu la fa baatu istixfaar nekkee, noonu la fa baatu tawakkaltu ala Allah nekkee, noonu la fa baatu hasbunallahu nekkee, noonu la fa baatu yenn baat yi nekkee. Kon la tax mu taamu boobu? Fan la ko Yàlla waxee ne bii moom mooy pour julli? Kon ci sunna la copier. Ñu ñëw incha Allah ci hadis boo xam ne mooy jàngale la ñu war a rukoowee, pour nga xam ne waa ji sunna la sàcc. Demal ci hadis boo xam ni Nasaa'i moo ko soloo, hadisu 1035 ba ci 1036 ca Nasaa'i. Da leen di delloo ci ay numéro hadis, ngeen dem ngeen vérifier. Hadis boo xam ne Abi Mas'ud Uqbata Ibnu Amr moo ko nettali. Mu ne dafa rukkoo moom Uqbata, Abu Mas'ud, mu daldi fa jaafa bayna yadayhi, mu daldi écarté ñaari loxom yi, wa wadaa yadayhi ala rukbatayhi, mu jël ñaari loxom yi teg ko ci ñaari oomam yi, wa farraja bayna asaabihi, mu daldi écarté baaraam yi, min waraai rukbatayhi, ba mu mel ni ku téye gannaaw oomam yi. Wa qaala: hakaza raaytu rasulallahi sallama yusalli. Mu ne nii laa gisoo yonent bi di julli ba mu doon rukkoo. Kon modd rukkoo boobule, yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngale. Demal ci hadis yi ma la wax bi nga xam ne Abi Mas'ud Uqbat Ibnu Amr moo ko nettali. Dafa taxaw, mu daal di rukkoo, daal di écarté ñaari loxo yi, tàllal ko, teg ko ci bëtu oomam yii, écarté ay baaraamam ba téye, man ni ku téye wale ci ginnaaw. Mu daal di nii laa gisoon yonent bi daal di ko rukoowee bi muy julli. Demal ci Nasaa'i 1035, 1036. Kon fii la Mbàkke Saaxo copier rukkoo bi, waaye rukkoo dafay tekki lu bari, waaye yonent Yàlla Muhammad sax moo ñu wax ni rukkoo bi Yàlla na mo bii la, waaye Alxuraan waxuñu ko. Kon wala dem leen laaj leen ko ci Alxuraan fan la Yàlla waxee mod rukkoo bii, nañ ko appliqué ni sunna moo ko jàngale. Kon waa ji yéen lay nax ci weddi sunna, waaye sunna lay sàcce. Muy benn. Beneen bi mooy sabbal Yàlla ci boo rukkooyee. Xadis la boo xam ne Abi Daawuda moo ko soloo. Boo leen demee ci Abi Daawud, xadisu 870, ngeen dem ci Muslim, xadisu 772, ngeen dem ci Ibnu Maaja, xadisu 888. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallama da doon wax ci rukoowam subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi salaasa marrat, ñetti yoon. Kon loolu mu sàccee noonu, Alxuraan waxu ko, xadis moo ko wax. Yonent Yàlla Muhammad bu daan rukoo da daan wax subhaana rabbiyal azim ñetti yoon. Léegi génnee leen moom subhaana rabbiyal azim boobu muy wax ci Alxuraan karim, ci aaya boobu fan la Yàlla waxee julli lañ ko war a wax? Kon xadis moo ñëw ni ci julli lañ ko war a wax ci place boobu le, mu sàccee ko ci xadis bi, jël benn baat bu doomu ci Alxuraanu karim ni fii la ko Yàlla jàngale. Waaye dem leen ci baat boobu mu wax, mooy sootul Waaqia, aaya 70 ba 75, ngeen xool fa sabbih bismi rabbikal azim, ndax Yàlla wax na fa julli, ndax Yàlla wax na ko wax ko fa julli, ndax Yàlla wax na ko wax ko ci rukoo? Existé wul. Ngeen dem ci sootu Saad, aaya 24, ndax foofu dégg nga fa Yàlla wax fa julli, wala wax ko fa julli, wala booloo lu koy wax ne ko fa? Existé wul. Waaye xadis la ñu indil ay preuve yu leer yoo xam ne ci dem nañ ci delluwaay meneen wax, ngeen gis xadis boo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallama moo doon rukowee noonu, moo doon wax loo ci rukoo. Kon moom fa la ko sàccee. Kon tamit bi leer, soxla nañ preuve nag ci yéen, waaye kenn du ko tontu ci ñëppay daw. Amul kenn ci ñoom ku ñemee taxaw ni preuve baa ngi ci Alxuraanu karim. Lancé leen defi ba ilaa yawmil xiyaama, kenn du ko indi ci ñoom, ndax ci ay caaxaan lañ nekk. Ñu ñëw ci sujjóot. As sujjóot lu muy tekki? Baat bi mooy alxuduu, muy toroxlu.
Kon suñu Borom wax na ni: walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karha wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Suñu Borom mu ne lépp lu ci asamaan ak suuf day sujjootal Yàlla, mu neex ko wala mu naqari ko. Tawan wa karha, nga mu neex la nga nangu di jaamu Yàlla, jaamu woo Yàlla, waaye Yàlla dina def formule boo xam ne sujjoot lay tekki, te doo ci mën dara. Moo Yàlla ni wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Ndeke yow sa ker, sa taqndeer na muy déplacé woo subaak ngoon, ndeke mi nga sujjootal Yàlla, mënoo ci dara. Daa mën a gis ku mën a baare taqndeeram wala keppaaram? Mënu ko. Kon sujjoot lu fay tekki mooy lan? Ndeke keppaar bi déplacé wu sujjoot la. Muy benn. Suñu Borom waxaat ni: alam yaraw ila ma xalaqa Allahu min shay'in yatafaya'u zilaluhu anil yamini wa samaili sujjadan lillah wa hum daaxirun. Xanaa gisu leen li nga xam ne lépp Yàlla bind na ko, muy baaje keppaaram di yëngatu ndeyjoor ak càmmoñ, sujjadan lillahi, ngir sujjootal Yàlla, wa hum daaxiruuna, ñuy toroxlul Borom bi. Ndeke kon keppaar yi déplacé wu, taqneer yi déplacé wu, sujjóot la. Beneen loolu mi nga sootoon Naxli aaya 48. Yàlla waxa sootoon Naxli ba tey aaya 49: walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi l ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbiruun. Yàlla mu ne lépp lu ci asamaan ak suuf day sujjóotal Yàlla, moo xam daaba la ak malaaka yi, duñu rëy rëylu. Kon nekk daaba yi, picc yi, xar yi, bëy yi, gaynde yi dañuy sujjóotal Yàlla ndax seen jële yi teg. Montagne yi dañuy sujjóotal Yàlla, garab yi ndax seen jële yi teg, weer weeg jant bi dañuy sujjóotal Yàlla ndax seen jële yi teg? Déedéet. Kon lan? Dañuy toroxlu Borom bi subhaanahu wa taala. Kon lan mooy sujjóot? Mooy as sujuudu, mooy alxuduu, mooy toroxlu. Yàlla wax ni: wan najmu wa sajaru yasjudaan. Biddéew yi ak garab yi dañuy sujjóot, wala nga ni ñax yi, gàncax yi ak garab yi dañuy sujjóot. Boo ci wax, ndax dañoo mës a gis gàncax yi wala ak garab yi wala wala biddéew yi ak garab yi ñuy wàcc di sujjóot seen jë? Déedéet, dañu ko sujjóotal Yàlla. Bañ na ba jàkk lañ ko tuddee mooy masajid, wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Te pourtant julli dafay sujjóot kese, dañ fay jaamu Yàlla. Kon sujjóot mooy alxudu, mooy toroxlul Yàlla, jaamu Yàlla. Léegi Yàlla bu ñu dëggalee nañ sujjóot noonu ci julli. Léegi kan moo wax ni formule bii Mbàkke Sakho def, ma ni rëpp ca suuf, teg jë, teg say loxo say ëpp, moom la Yàlla wax? Anamu nañu indi benn aaya bu Yàlla wax ni formule bii si julli Yàlla wax, fan la ko jëlee? Te sujjóot tekki lu bare, déplacé ay ket sujjóot la, toroxlu Borom bi sujjóot la, manière yi daa bay def te Yàllaa ko xam ni ñuy sujjóot Yàlla sujjóot la. Léegi fan la Yàlla jàngalee ci Alxuraan formule sujjóot boo xam ni nit ki day teg jëwam, teg ay loxoom, teg ay oomam, teg ay baaraam tànkam? Fan la ko Yàlla jàngale? Kon boobu mu def noonu di ko jàngale, lii la Yàlla jàngale. Dañuy wax ban aaya mi ngi nii, Moussa dugal na ko bii. Dañuy wax ban aaya Alxuraan la ko Yàlla wax lañ soxla. Wallahi ba ilaa yawmi xiyaama kenn du ko indi. Lii sunna la ko jëlee, dañ ko leer incha Allah, pour wan ne yéen dañ leen a nax, weddi leen sunna, ngeen di xas sunna, di ko saaga, weddi Yàlla, mu weddiloo Yàlla pare mooy tibb sunna di leen jox. Muy benn, muy benn. Ñu indi leen firnde loolu ci sunna. Mooy hadis la boo xam ne Abdullahi Ibnu Abbas moo ko nettali. Boo demee ci Buxaari muy hadisu 812, boo demee ci Muslim muy hadisu 490. Abdullahi Ibnu Abbas moo ko nettali, mu ne yonent Yàlla man moo ne: umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, alal jabha wa asara bi yadihi ila anfihi wa yadayhi wa rukbatayhi wa atraf xadamay. Mu ne Yàlla daf maa digal ma sujjoot sama juróom-ñaari yax, jëbi mu joxoñ bakkan bi, kon jëbeeg bakkan bi benn la, ak sama ñaari tenq yi, sama ñaari bëtu oom ak samay cati baaraam, muy juróom-ñaari parti.
Kon loolu hadis moo ñëw ni Yàlla moo ma digal ma sujjóotee noonu, mais Alxuraan waxu ko ci Alxuraanu Karim. Ndax Alxuraan sujjóot moom façon baree bare la sujjóot. Kon formule bii moom sunna la ñëw, yonent Yàlla moom moo ko xam, moo ko jàngale, mu ne Yàlla moo ko digal mu sujjóotee noonu. Léegi Mbàkke Saaxo jël sujjóot boobu sujjóot ko pare ni bii la Alxuraan jàngale. Dañu ne benn aaya bi Alxuraan jàngale sujjóot bi. Wan leen ma benn aaya bi Yàlla sujjóot teg jë. Wan leen fa ko Yàlla wax ak ay loxo ki nangam ak nangam. Kon sunna la ko sàccee. Il na ne hadis bi li bañ ci référence ba Bukhari 812, Muslim 490. Ba ñu wan leen ni yéen waa ji ci nax bu méttee mett la nekk leen nax. Mu waxaat ni ba sujjootee moom day wax subhaana rabbiyal aala. Fan nga jëlee baat bi? Mën a sabbi isma rabbikal aala. Sabbi isma rabbikal aala. Léegi fan lañ ko waxee sujjoot? Mu ne mu layee aaya bi nga xam ne suratu Hijri aaya 98. Wa laqad na'lamu annaka yudiqu sadraka bima yaquluun fa sabbih bihamdi rabbika wa kun mina sajidin. Yàlla mu ne yow Muhammad sa salama, xam naa ne ñoom yéefari liñ lay wax naqari na la, waaye nag sàbbaalal Yàlla, fa sabbih bihamdi rabbika, na nga sàbbaal ngir sant sa boroom, wa kun mina sajidina, te nga bokk ci ñu toroxul Yàlla. Fekkee sujjóot la ko tekki, bismillah, nga bokk ci sujjóot, bismillah. Kon fa sabbih bihamdi rabbika, mu ne kon na nga sàbbal sant sa borom, wa kun mina sajidina, nga bokk suñuy sujjóot. Mu ne kon sujjóot sàbbal Yàlla ngoo. Fekkoon aaya bi loolu lay tekki, kon sujjóot bay ja, kon sàbbal bi moo jiitu sujjóot bi. Fa sabbih bihamdi rabbika, na nga sàbbal ngir sant sa borom, wa kun mina sajidina, nga bokk ñu sujjóot. Waxul na nga bokk ñu sujjóot nga sàbbal sa borom, na nga sàbbal sa borom nga bokk suñu sujjóot. Gis nga kon ni muy juutale mbir mi, bu aaya bi doon tekki loolu laa wax, kon sàbbal bi mooy jiitu sujjóot bi, waaye maal asaf tekkiwul loolu. Kon na nga sàbbal sa borom, may na nga jaamu sa borom, sant ko, màggal ko, waaye wa kun mina saajidin, nga bokk si ñuy jaamu Yàlla. Ndax walillahi yasjudu maa fi samaawaati maa fi ardi, lépp asamaan suuf si dañuy jaamu Yàlla. Kon tekkiwul dèjà sujjóot foofu, tekkiwul nga sàbbal si biir sujjóot, ndax bu dee loolu sàbbal ba moo jiitu sujjóot ba. Dèjà boo demee sabbih isma rabbikal aala allazi xalaqa fa sawwa, déggoo fu Yàlla waxee ni na boo jullee sujjóot na nga ko fa wax. Kan moo ko sant? Ci sunna la ko sàccee. Fan ci sunna? Demal ci hadis boo xam ni Muslim nettali na ko, mu nekk 772 numéro hadis ba. Ibnu Maaja 888, Buxaari nekk 806. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu masaana sujjóot daan na wax subhaana rabbiyal aala wa bihamdihi. Kon loolu ci sunna la ko sàccee, waaye amul benn aaya Alxuraan bu Yàlla waxee ni boo leen sujjóotee wax leen subhaana rabbiyal aala, existé wul. Lancé leen défi, ngeen génneel ñu, yéen ñu topp Mbàkke Saaxo ak moom, ban aaya la ko Yàlla wax. Dem leen ci sootul Aala, ngeen xool fan la fa Yàlla waxee ni boo leen sujjóotee wax leen ko fa. Existé wul. Dem leen ci saar boobu nga xam ni nee na ci la sukkandiku, muy sootul Hijri aaya 98, ndax Yàlla wax na fa boo leen sujjóotee ngeen sàbbal Yàlla, doo nga fekk. Kon dafa ñëw jël ci sunna ne ko yonent bi jàngale, mu teg ko, jël benn aay boo xam ne jàpp na xaw naa nuroog moom, jàpp xaw naa nuroog, jàpp na baat yi comme boo xam ne gars yi ko topp jànguñu, mu debal debal ay baat boole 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 ne mi ngi ni preuve baa ngi. Yebal leen ci aaya ngeen xool la lam wax ma nga ci aayam déet, dara newu ci. Kon waaye ci caaxaan la nekk ak fooy leen ngeen nangu ko. Ñu ñëw nag ci bu rukoowee moom ba siggi ci rukoo, léegi ban aaya la Yàlla wax ni booy julli boo rukoowee pare balaa ngaa dem sujjóot yi da nga war a siggaat ba jub xocc soog a def sujjóot? Fan la ko Yàlla wax? Demee ngeen xool vidéo bi Moustapha dugal ba muy jàngalee julli, ba mu sëggee ni rukoo, balaa moo sujjóot daa siggiwaat ba jub xocc, wax allahu akbar, soo koy rot dem rukoo ji. Léegi fan la Yàlla wax ni kuy julli Bu rukoowee balaa moo sujjoot daa war a siggiwaat ba jub xocc wax allahu akbar, soog a yor dem sujjoot yi. Fan la ko Yàlla wax? Moo tax ba nga sujjoot rukoowee jékki-jékki rek yoor dem sujjoot yi direct. Kon loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Danaan siggi ba jub xocc ba ko seen ne kee kat ku taxaw la, mu soog a yor dem sujjoot yi. Kon waa ji lépp sunna la. Wallaahi ku bàyyi sunna doo jaamu Yàlla. Man nga ñàkk jàng na xamoo dara, nit toog di saboote di la jox, xamoo nga topp ci di wax. Waaye bés bu toogee ñemewul débat ci loolu. La lancé nañ ko débat incha allah, ñu débat ci julli. Panel ba mu pare pare nañ, ñu débat ci julli incha allah. Nga xool ndax ñeme naa taxaw di wax preuve yi. Léegi nag moom buy julli mouvement bu muy def allahu akbar la koy accompagner. Moom lay kàbbare bu rot pour rukkoo allahu akbar, buy sigg ci rukkoo allahu akbar, buy dem sujjóot yi allahu akbar, buy jóg allahu akbar. Génne le ma benn aaye ci alxuraan bi Yàlla wax ni mouvement booy def julli allahu akbar ngay accompagner. Question la ñuy laaj incha allah. Génne leen fan la ko Yàlla wax. Existé wu ci alxuraanu karim. Loolu ci sunna la ko sàccee. Dana bëgg a gindi, dimbali leen, ngeen mën a rëy, ngeen mën a fétërlu, ngeen dem vérifier li may wax, xam ne lii mbiru jaamu Yàlla la. Bés bu dee ñëwee c'est fini, jeex na, bu baaxul dootul baax. Kon lépp looy téye na wóor. Dem leen ci Bukhari numéro hadis 789, ngeen dem ci Muslim numéro hadis 392. Hadis la boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallama yukabbiru xiina yaquumu, suy taxaw julli day wax allahu akbar. Summa yukabbiru xiina yarka'u, suy rukoo mu wax allahu akbar. Summa yaqulu sami allahu liman xamidahu, mu wax sami allahu liman xamidahu xiina yarfa'u sulbahu min arruku'i, buy siggiwaat ndiggam ci rukoo. Summa yaqulu xaa'iman rabbana walakal hamdu, bu taxawee mu wax rabbana walakal hamdu. Mu topp hadis bi ne ba mu jeex, mu ne buy rot rukoo ji, buy rot sujjóot ji mu wax allahu akbar, bu siggi ci rukoo mu allahu akbar, hadis ba jeex. Dem leen ci numéro hadis bi mu leen jox muy 789 ci Bukhari, 392 ci Muslim. Kon loolu mooy jàngale, benn aaya jàngale wu ko, sunna moo ko jàngale. Kon waa ji sunna la, sunna la pratique sunna la, muy tax muy def live guddeeg bëccëg di sabatu sunna, ngeen topp ci ginnaawam. Hadis dara wérul, Buxaari da ko sosal. Bu dee Buxaari da ko sol de, moom maa mi def fépp la ko ci téere la ko jëlee. Kon sos la leen jox ngeen koy pratiquer, mais newul ci alxuraanu karim. Ñu jeexalee bi ñuy jeexalee nag muy sëlmal ba moo gën a reelu. Dañu sujjóot ba mu yàgg rek ñu dem seen yoon, ñu fi julli ba jeex na. Nee na fan lañ ko jëlee? Suratul Nisaa aaya 101 bi ne fa iza sajadu, bu ñu sujjoodee, fal yakunu min waraikum. Kon ñooñu nañ dem, ñu ne ñëwaat ñu kon julli sujjóot la jeexee. Xamoo ni suratul Nisaa yi Madina la wàcc, wàccul Makka, ndax ci guerre la Yàlla wax bu ñuy jàmmaarloog noon yi, julli ji nañu xaaj kuréel yi ñaari xaaj, ñii jàmmaarloog noon yi, ñii yonent bi jiite leen ñuy julli. Guerre fu mu am, guerre daa am Makka, guerre Madina la am. Kon aaya boobu Madina la wàcc. Yàlla naka lay digalee yonent bi julle Makka, sëlmalu julli mu digalee ko Madina? Ko yonent bi ba mu doon julli Makka noonu sëlmale, waaye daa kaa bar Makka taxaw taxaw ba ay at Yàlla soo koy sëlmal ma def na war. Lii li ko waral mooy bañ sunna, waa ji tappalaat leen di tappalaat di fortaat leen jox, di fort leen jox. Léegi Yàlla bu ñu waxee nañ yem ci alxuraan kese, leer na, doy na, comme ni ngeen ko jàngalee yéen. Maa faratnaa fi kitaab min shay, nga firee ko Yàlla nee na bàyyi ma dara, lépp a ngi ci alxuraanu karim, leeral na lépp. Waaye Yàlla ndax dafa tële bu bëggee jàngale ji ci alxuraanu karim, mu jël benn saar entier mu jàngale ci formule julli ba mu jeex tàkk? Lu dul Yàlla jël biir baat doo ko ci aaya bale, doo ko ci aaya bee, yow nga ñëw commencé mel ni kuy togg ndug, kuy ndugg, jël fee, jël fee, jël fee, jël fee, loo xam ne doo fa dégg sax julli, nga ràbb boole teggal sa bopp lii may julli. Moo tax ñoom coraniste yi, pour nit ñi xam loolu baax, ñu am formule julli yi dul jeex, ndax ku ci nekk da nga dem ci alxuraan ndugg, nduggal sa bopp yow, jël lii ma doy, lii ma doy. Ndugg marché nag moom bu ñu fa demee, kii day togg ceeb, kii domada, kii maafe, kii yaasa, kii nangam, kii nangam.
Bu ñu yekkee, ku nekk yekke, waaye la nga yekk balaay bokkul. Moo tax seen julli bokkul, ndax ku nekk da nga dem ci alxuraan nduggal sa bopp. Am ñoo xam ne dañuy julli ñaar ñaar, am ñu julli ñeent ñeent, am ñoo xam ne nañ julli guddi rek am julli, ñetti julli la, te benn julli bi salaatul wusta la, 2 heures du matin lañ koy julli. Ñii ne julli 45 minutes la, am ñooy 10 raka la ñuy julli, am ñoo seen julli amul raka, am ñoo julli ñaan kese la. Ñëpp ay alxuraan la ñuy référence. Ndax lan? Ku nekk da ngaa dem ci téere bi nduggal sa bopp. Te Yàlla joxoñoon ñu, képp ma joxoñoon mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: wa aqimu salaa wa atu zakata wa atiu rasula laallakum turhamun. Taxawal leen julli, joxe leen asaka. Ma ne dañ Yàlla ni ñu koy defee, mu ne wa atiu rasula, topp leen yonent bi, laallakum turhamun, ndax ñu mën a yërëm. Ndax ke ndeke julleeg asaka lépp li Yàllay jàngale, dañ ciy topp yonent Yàlla Muhammad, Yàlla soog ñu mën a yërëm. Léegi kan moo la wax ni lii nga ràbb yow tëgg tëgg ko nii, noonu yonent bi dañ julle? Ana dalil ba? Te Yàlla nee na képp ku wóote yonent bi sa salama, man yusaaqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Képp ku wuute yonent bi la Yàlla wax, mu jël yoon boo xam ne julli njëriñu ko, wa yattabi gayra sabilil muminin, julli ñëpp jël yoon bi muy 2 milliards et quelques pour l'instant, ak ñi fay jaar yëpp mooy ñaata milliards, ñëpp jël yoon bi, yow nga jël beneen yoon bokkul ak moom. Nuwallihi ma tawalla, dañ leen féetal fi ñu la bëgg a féetal, wa nuslihi jahannam, ëllëg ñu soog ko jahannam, wa saat masira, mu am mujj gu ñaaw. Kon yonent bi ndax dañu daan jullee? Ana firnde bi? Ndax ay yi nga jël bokkul: Nasaa'i, Waaqia, Saafaat, Saad, Baxara, ay wasi nawul. Te Yàlla nee na ko julli bu yàgg la. Yonent bi, ndax yonent bi dafa xaar ay saar yi yëpp wàcc pour mën a rassembler, pour mën a julli? Bu dee loolu ko Yàlla nee na ko jullil, mu toog ay at soog a julli, di xaar complément ñëw. Waaye bu dee Yàlla nee na ko julli, mu julli, kon xaaru saar yi ko yonent bi tënkoo ci lii pour julli, kon wuute ngeen ak moom. Kon lii mooy lu leer pour ñu wan leen ni nax nañ leen, di leen saagaloo sunna guddeeg bëccëg, dafay ay yéeféer yu leer naññ. Ba pare moom mu tibb ci sunna jox leen, nax leen alxuraanu karim la, jox leen ay référence ci alxuraan, ci sunna. Dem leen ngeen vérifier ndax lii ma wax ngeen di gis wala li Mbàkke Saaxo wax, incha Allah. Kon Cheikh Moustapha, loolu lañ ñëwoon di ko leeral ci bunt boobu, wan ne gars yi topp nañ waa ji mu nax leen. Julli existé wul ci alxuraanu karim. Formule ba Yàlla julli leen la wax rek, wax ci yenn baat, waaye formule julli alxuraan jàngale ko Baqara ba Naas existé wul. Képp ko julli da nga mën a dem copier ci sunna, boo ko sunna doo julli. Moo tax Mbàkke Saaxo julleem yépp sunna moo ko jàngale, indi ay dalil leer naññi, joxe ay référence ci aay yi muy sukkandiku moom. Ngeen dem doole fa gis loolu, te boo leen demee référence ba joxe ci hadis yi, ngeen boo demee dina fa gis lii muy def. Ko de xam ne li hadis lay sukkandiku nax leen laay fam bu dee muy saboté hadis naan la